Yi fan ngeen ma gis may dem? Fan li ma génn dem seen sax lañ ko compté. Fan ngeen ma gis may dem? Man du ma dox kat. TikTok bi yow mi yaa ci mujjee wax ak man allo, amul ku ci mën a génn taxaw. Yow nanga ma sikk ak yow appel yàggul, déggoo ma ne la diggu fin novembre.
Déglu leen de, déglu leen de. Dior moo ne du génn TikTok bi, mais mois de juin la tàggoo pour génn TikTok bi. Balaa may dem damay tàggu Momar, tàggu Soko, tàggu Awski, tàggu dangam sangam. Nañ ko déglu attentivement.
La yow lu nit ñi yàgg a wax ak man musul am ci man, yow da ko mën a am ci man. Sa data nday Momar Ndiaye loo am kattal sa nday nga teg ko, bul ci wus kenn, bul ci seet kenn. Sa caapa nday saa yoo yeewoo yow sa nday bi la sukk jur data ndayam. Na nga foog ne jigéen ñi nga xam ne yu ay xam nga yow déedéet damay génn TikTok bi kii lo nee naa la man sama taat ku ko am, sama lëf ku ko génnee dinaa la ko raxasal ba mu set, dabalaa wala ko tental la ko bleu blanc rouge parce que sénégalaise la, bleu blanc rouge laa la koy defal, française, defal la ci xoolal verte zone rouge, kattal la ko sa ndey ci profil bi nag tagee la ko sa caapa ndey saa yoo yeewu appel vidéo jàkkaarloo mu soo koo am ak man. Da ngay ubbi sa la fa nday duul amoo ci man saram ndeyam. Voilà, ba ma nekkee hôpital médecin femme bi ñëw lañ ma yu jox enveloppe bi, enveloppe baa ngi fii ba tey mën naa ko génne, enveloppe baa ngi fii sama suuf sama néeg. Bracelet bi ma taxoon sax dama koo denc parce que dama ne souvenir la, waaye da ngaa gis ne Dior boo laalee doomam da koy metti, te comme ñi ngi taf ñu mag ñi déedéet xaaral ma laal doom ji dee, waaye ça va te coûter cher, dis-toi ça. De ma gis nii may tagalu di xappi di bégee di enjoy. Waaw kay nga ne ah Dior mi ne kon fàtte na toogal gaynde bu jigéen laa. On ne touche pas à ce qui m'appartient, te loolu dama ko yàgg wax te danga ko xam ci man. Li nga laal ci man dina la coûter cher te man maa la ko wax. Sa data nday nga naan mënoon naa ko jox Adamo mu traité, ban kaa la Adamo di traité? Boo ko joxoon Adamo traité ko dama koy langal rek, wala yow nag maa xamul imbécile. Yow nga def li ngay def nga naan dama koy jox Adamo mu jox, bëggoon naa ko jox mu traité ko, ban kaa la ñuy traité? Sa caapa nday bu amee looy traité nga katt sa nday nga traité sa nday jee kaaw. Lu tax ñàkkul ndeyam jox la affection maternelle ba nga dof nii? Yow man maay sa yaay ndax maa la doon dimbali, nekk ci live di wër di ñëpp ko dëgg ak jigéen ñi, xale yu ndaw di la tàggale saaga, mujj bi maa doon taal live fooy saaga ñu ne ñoo ngi def woowi Joor. Yow jubóo naa ak sama jëkkër nga me yow xanaa bu ma tasoon sax yow yaa war a jug en tant que sama càmmiñ sama papa nga jug defar sëy bi ah.
Ok les gars yi, dama teg live fu Adamo, teg audio Sokono Stress, teg audio Dior Dieye, ñoom ñett ñëpp pour ñi nga xam ne ni ay bees lañ te xamuñu ma. Lan moo tax ma dur sama baaraam ci góor jigéen ñi? Te boobu ba léegi déggu leen benn liveur bu mag génn wax ma. Dior Dieye koo xam-xam ne liveur bu mag la, Sokono Stress koo xam-xam ne liveur bu mag la, Adamo koo xam-xam ne liveur bu mag la. Pape Mbaye bi nga xamante ni moom mooy jaan jomang ci jànkalaar ci ñuy wax affaire góor jigéen, Pape Mbaye taq répp ci kaa bi, te amul kenn koo xamante ni génn na pour wax li nga xamante ni mooy kaawu Pape Mbaye. Ma génn affronté ko, wax ak moom li ma war a wax ak moom. Yàlla dogal may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, ma dem jël kiiwu Pape Mbaye bi, vidéo Pape Mbaye bi, enregistrement Pape Mbaye bi, may leen ma tuuti rek. Ok, léegi mu ngi nii. Léegi gars yi, dama fi génn vendredi, yéen a ngi may seetaan 562 personnes. Vendredi laa génne leen affaire bi, affaire homosexuel la. Sénégal yëpp jaaxle. Ma def bouleversement intérieur ci li ñu ko doon wax, def renversement de situation pour ñi nga xam te ni ñu ngi doon topp TikTok bi. Ma fekk Pape Mbaye ci live samedi, ci live fu Adamo, may ci live fu Adamo bu ma fa defee dama la Adamo daf may jël par force, kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara ndax jaar-jaar bi moo tax te tegal naa leen ko. Adamo dama ko doon fekk mu war a laay fal benn jigéen war koo yàq, ma ñëw ne ko arrêté weñ loxo mu bàyyi. Moo leen ko wax ngeen dégg ko. Léegi gars yi, xaaral ma tegal leen Pape Mbaye ba ma ko fekkee ci laay fu Adamo, la ma ko wax ak la ma tontu, ñu déglu. Après nag ñi ma jël nii ab di ngeen ma wax seen xalaat. Banjul, xaaral tuuti rek, bul yàkkamti.
Nangam ay sénégalais yi seet leen ci Yàlla, sénégalais yi rus leen Yàlla, sénégalais yi seet leen ci Yàlla, sénégalais yi xaal ay sénégalais yi ragal leen Yàlla, ittaqulaa ay sénégalais yi ittaqulaa ragal leen Yàlla. Waaye ku mën a sulli néew buy dee, yow ñiy dee ba pare nga taxaw naan leen ay góor jigéen lañu ak ay nangam. Ay sénégalais yi seet leen ci Yàlla, sénégalais yi rus leen Yàlla, sénégalais yi seet leen ci Yàlla, sénégalais yi xaal ay sénégalais yi ragal leen Yàlla, ittaqulaa ay sénégalais yi ittaqulaa ragal leen Yàlla. Waaye ku mën a sulli néew buy dee bu nekk ci biir bàmmeel taal ko, waxuma laa néew bu dee nga seedeel ko lu bon. Momar Ndiaye war ngaa yéeg fii naan Aziz Dabala góor jigéen la ak Aziz Dabala nangam la. Ay Momar Ndiaye, ay Momar Ndiaye sama frère bi, Momar Ndiaye, Momar Ndiaye lii lan la nii? Ay Momar, xanaa da nga dëgg liggéey jàmbur. Momar yërëm ñu. Man day waaru naa man sango ni biram jigéen.
Dëgguma liggéeyu kenn, dëgguma liggéeyu kenn, yërëmuma kenn. Gem bi du ay yërmande. Xam nga gem bi mooy lan? Momar Ndiaye génn na wax na nañ taf Momar Ndiaye, nañ taf Momar Ndiaye, na ma góor jigéen ñi taf saaga maay ndey. Fii amul yërmande. Li fi am mooy Momar Ndiaye génn na wax na ay bal, nañ ko taf, nañ ko saaga ay ndey. Góor jigéen ñi ubbi leen seen compte yi ngeen taf ma, su ngeen ma tafee ma toj seen cott ndey. Loolu laa woote. Woote wu ma négociation, woote wu ma dara. Dama leen wax ne leen Adamo su ko no stress Georgie, ñoom ñëpp ku ci nekk am na fu ma jaar ak yow. Kaliphone Sall ñëpp awuskiti ku ma ci tudd ma toj sa lëfal ndey. Kooku moom maa leen ko jox. Mooy audio yi ma doon teg ni ngeen koy dégg seen bopp, te yéen ñiy déglu xam ngeen bu baax li ma teg fii, yéen ay dégg seen kàddu ñuy wax. Ku ma ci bëgg a détruire, détruire la. Tegal naa leen ko, dégg ngeen ko. Awma ci lenn lu ma ciy seet. Ku ci génn yëngatu tudd ma, ma toj seen lëfal ndey ñoom ñëpp, en commençant ci chefu réseau yi ba ci suuf. Ku ma ci tudd ma xar sa data ndey, te li may def nii moom lay focus. Kon Pape Mbaye buy wax naan Momar Ndiaye yërëm ma, yërëm ñu, wax wax ju yàqu la. Pape Mbaye képp ku mës a taf photoom rek laay fal na la. Na ma Pape Mbaye laay fal. Su ma Pape Mbaye laay fale ma démanteler réseau góor jigéen yi. Barki Serigne Babacar Sy, su ma laay fale ma démanteler réseaux sociaux yi, réseau góor jigéen yi. Déglu leen fii bu baax li Pape Mbaye di wax.
Seet leen ci Yàlla, sénégalais yi rus leen Yàlla, sénégalais yi seet leen ci Yàlla, sénégalais yi xaal ay sénégalais yi ragal leen Yàlla, ittaqulaa ay sénégalais yi ittaqulaa ragal leen Yàlla. Waaye ku mën a sulli néew buy dee bu nekk ci biir bàmmeel taal ko, waxuma laa néew bu dee nga seedeel ko lu bon. Momar Ndiaye war ngaa yéeg fii naan Aziz Dabala góor jigéen la ak Aziz Dabala nangam la. Ay Momar Ndiaye, ay Momar Ndiaye sama frère bi, Momar Ndiaye, Momar Ndiaye lii lan la nii? Ay Momar, xanaa da nga dëgg liggéey jàmbur. Momar yërëm ñu. Man day waaru naa man sango ni biram jigéen lii. Man tee maa dem ci chinois ñu xëcc sama bëti ba mu gën a sew, ñu pikir ma ma xees, ñu xëy tàgge ma ne mbaaye dee na, ma nekk chinois ñi ñi fàtte ma lii mbaa jàmbal. Ay man di sénégalais yi dund ba dee te xamoo sénégalais te xe nga rëcc nga lii. Yow ñi ñaa ngi lijjanti wax waxu kan moo ko rey ak ku ko reyul, nga yéeg naan diw góor jigéen la.
Kan moo ko rey ak ku ko reyul? Xam nga loolu la, foofu la Sénégal yi tolloon. Adama mu ngi doon live, kii moo rey kii reyul, di lijjanti ki ko rey ak ki ko reyul. Fi la leen fekk yéen ñëpp, ñëpp naan kii moo ko rey, kii moo ko reyul. Ñu commencé mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Vendredi à 14 heures laa génn ne leen cas bi kaawu homosexuel la. Keroog bi ma ko waxee, Sénégal yëpp àndandoo di ma saaga ndey. Pourtant yéen ñëpp a ma doon saaga ndey. Am na ay ñun ñoo xam ne def nañ demande di ma saaga ndey. Pourtant léegi cas homosexuel bi mu ngi ci biir, kaawu lesbienne mu ngi ci biir, kaawu drogue mu ngi ci biir. Je m'abstiens.
Kaawu lesbienne xaw ma ci dara, kaawu drogue bi jàmbaa bañ fa fekk xaw ma ci dara, ndax kenn joxuma information boobu. Kaa bi ma xam mooy kaawu homosexuel, moom laa waxoon démb, barki démb, moom lay waxaat tey. Lesbienne bi duma ci wax, drogue bi duma ci wax, sama yoon nekku ci, ndax awma information ci loolu. Dama xëy dégg ko comme ni ngeen ko déggee. Maa fi njëkk a génn vendredi ne leen cas bi kaawu homosexuel la. Affronté Pambaay ci live Pambaay, ci live Adamo, affronté Pambaay samedi, vendredi laa ko wax, ñëpp yuuxu di ma saagaay ndey. Pourtant su ma nekkoon ku may kuy arrière danaan noo xaaral ma bàyyi mu sedd. Déedéet, du ma bàyyi mu sedd de. Kay bàyyi mu sedd moo toj lëfal ndeyam, du ma bàyyi lëfal ndeyam mu sedd. Je vais foncer et je vais affronter les góor jigéen. Pape Mbaye dama ko fekk ci live am, ci live fu Adamo, wax ko kàddu yi ma koy wax, mu tontu ma tontoom yii. Déglu leen ma attentivement gars yi, dama bëgg lépp leer, lépp leer. Adamo di wane ne di jaay finta, xaaral ma wan leen, di jaay finta naan maa ngi wax téléphone. Adamo xam na ma, yéen a ma xamul, mais Adamo il me connaît très bien de manière. Xaaral ma wan leen fii mu ngi woote téléphone, déglu leen, déglu leen, xaaral ma play ko.
Ay sénégalais, ittaqulaa, ragal leen Yàlla. Waaye ku mën a sulli néew buy dee bu nekk ci biir bàmmeel taal ko, waxuma laa néew bu dee nga seedeel ko lu bon. Momar Ndiaye, war ngaa yéeg fii naan Aziz Dabala góor jigéen la ak Aziz Dabala nangam la. Ay Momar Ndiaye, ay Momar Ndiaye, sama frère bi Momar Ndiaye, Momar Ndiaye, lii lan la nii? Ay Momar, xanaa da nga dëgg liggéey jàmbur. Momar, yërëm ñu. Man day waaru naa, man saa ngoone biram jigéen lii. Man teemaa dem ci chinois ñu xëcc sama bëti ba mu gën a sew, ñu pikir ma ma xees, ñu xëy tàgge ma ne mbaaye dee na, ma nekk chinois, ñi fàtte ma lii mbaa jàppal. Ay man di sénégalais yi dund ba dee te xamoo sénégalais texe nga rëcc nga lii. Yow ñi ñaa ngi lijjanti wax waxu kan moo ko rey ak ku ko reyul, nga yéeg naan diw góor jigéen la, kaa bi kaawu homosexuel la. Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, ay Momar Ndiaye Biram Njéeme, ay sa Ndiaye Bukaari bige sangu leen Momar Ndiaye mii. Ay waay, waa Italie, dimbali leen ma, ngeen yërëm ma, yéen woor leen ma président Italie bi, dem leen fekki ma pa benn waar seize ma ca Rome, ngeen waxal moom mu wax ak Momar Ndiaye mii, yee ko, yedd ko. Ay waay, ay Momar Ndiaye mii, Momar Ndiaye, sa wax ji rëy na de. Lii daal jaaxle naa ci sénégalais yi. Moo tax bi ñu toogee di jooy Aziz Dabala, waxoon naa leen ko, ñu naan mbaaye Aziz Dabala sénégalais yi dañ koo bëgg, ma ne bëgguñu ko de. Déegee leen soke, waaye ñaari fan ñetti fan dinañ xëy di ko saaga, di ko waxati lu bon lu ne. Lii man xamoon naa ko. Man daal waaru naa, man saa ngoone biram jigéen, man daal man sénégalais yi, yal nañu Yàlla dolli sutura, yal nañu Yàlla dolli sutura. Lii nit ku dee, malaaka yi di ko seedeel, ban façon nit la ñuy déglu nit ñi, même bu bonee sax ngeen war a taxaw ne moom de ku baax la woon. Su ko defee malaaka yi bu ñuy yóbbu ca Yàlla sax dinañ yóbbu ne ah, mbooloo moom fa bàyyi nee nañ ku baax la. Waaye ngeen taxaw naan góor jigéen la, dangaa mës a fekkee fu ko góor di tëddee? Daf laa mës a ne maag waale dañuy tëddante? Daf laa mës a fekkee ne la man góor jigéen laa? Da ngeen koo mës a fekk góor di ko tëddee? Da ngeen koo mës a fekk góor di ko juutal? Daf leen mës a toogal ne leen kii sama far la? Bàyyi leen ñaari góor ñu ngeen gis ñu taxaw, ngeen ne góor jigéen la. Man mii musuma taxaw ak góor sax wax ak moom, waaye bés bu ne ngeen ne góor jigéen la, te musu leen maa fekk góor di ma tëdde, musuma leen présenté ne leen kii sama far la. Doxu leen ci mbedd ba dajeeg ma, man ma ànd ak góor kon.
Gars yi. Nañ ko arrêté fii audio bi, nañu arrêté capture bi fii, ndax ci live fu Adamo la xewee woon. Ay preuve laa leen bëggoon wan. Je l'ai affronté, l'homosexuel bi nga xam te ni moom la ñu gën a xam ci Sénégal. Man la Momar de, seen caaxaan yi ngeen nekk noonu nekkuma ci de. Wax ji dafay leer, bu ko defee ñu mën ko jëriñoo. Léegi Banjul 11, ñu ngi lay ziar bu baax. Banjul, Banjul, ci loo nekk?
Banjul dafa mel dafa nekk.